Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàq suñu àdduna ak suñu àllaxira. Moom nag moo xam li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin. Am mbokk yi, ñun de suñu dëkk bi, ñun ñëpp war nañ yokk ñaan, xam ne Sénégal neexee ñun la neexal, waaye bu mettee tamit ñun la mettal. Donc ñun ñëpp dañuy joxante loxo, suñu lépp ñu def ko te Yàlla rek tax, yokk ñaan yi, gën a jàppante, xam ne mooy suñu intérêt, suñu intérêt doom ak suñu sët, suñuy mujj dëkk bi. Dëkk bi nag metti na trop. Lu ko waral rek mooy depuis indépendance ba léegi, à chaque fois ñii di jiite duñu wax mu population bi dëgg, dañuy signé loo xam ne duñ ko def. Loolu rek moo waral dëkk bi mel nii. Waaye gis nga doomu aadama, loo xam ne amuloo yéene def ko pour ko signé, loolu du yëfu gor. Affaire njàng xale yi nag, li ko tardel mooy lan la? Mooy ñii di jiite ak yenn syndicalistes yoo xam ne ati ñoom tam seen intérêt rek la ñu xool. Seet leen ci Yàlla, yërëm suñu doom yi, ñu bàyyi leen ñu jàng. Da ngay toog parfois ñuy critiquer ne xale yi xamuñu dara, xamuñu dara, mais boo jàngul nan ngay xamee? Mbokk yi, ñun ñëpp nañu sacrifié wu pour suñu doom yi ak suñu futur sët yi. Yàlla na Yàlla jàppale nag. Li nekk ci yenn xol yi, Yàlla dindi ko, maanaam seytaane. Ñun ñëpp ñu jàppoo pour jéem a defar dëkk bi. Yàlla nañ Yàlla jàppale, dindi seytaane suñu xol yi, amin. Dégg naa ñi dañuy jiite ñu ne wàññi nañu njëg yi. Waaw, dañuy wax rek li fi nekkoon la ñu del si waat rek, te yenn yi sax commerçant yi ñu ngi koy wedd. Ñun koy Yàlla moo ñu nattu rek. Ñi ngi di jiite amuñu benn yërmande, waaye nag Yàlla mi mun, ñu ngi koy ñaan ñëw à notre secours, changer ñu situation bi nekk ci dëkk bi. Ñu ngi jub ay élection, maanaam pour ay député. Mbokk yi, comme ni ma ko doon waxee rek lay dellu si di waxaat: ku leen jox xaalis, lekk leen, tey leen seen carte rek. Li fi nekkoon daal nañ ko wone, maanaam nañ fa élire ñoo xam ne amal nañu intérêt. Bu ñu seet kii il est religieux ak métier bu mu mënta am, bu ñu seet loolu, nañu seet rek suñu intérêt. Cette fois-ci daal, bu ñuy élire ay député, nañu seet ñoo xam ne amal nañu intérêt, boo xamee dañ fay toog pour population bi, maanaam bañ fa toogal ñoo xam ne diw moom laa fi toogal, moom laay liggéey. Loolu dafa rusul sax. Donc mbokk yi, nañu préparé wu élection yi di ñëw, ñu jaarale ko ci yoon, wote député yoo xam ne dinañ amal njëriñ. Yàlla na Yàlla jàppale ñu nag, moom mi mën a jàppale, amin. Ma dellusi rek ci gox bi ma dëkk muy Géejawaay, di gën a félicité Ahmed Aïdara, di ko ñaanal, di ko ne bu mu découragé mukk. Gars yi dañuy soobi di mbow, mais mën nañ ko dara. Ñun nag ñoo ko mën a jàppale, ñun ñii nekk ci population bi, xam ne ñun ñi sañ ci Géejawaay en 67 ak ñi fa juddu, ñun ñëpp fi la ñuy yeewoo. Donc ñooy seet suñu intérêt fu mu nekk. Donc nañ jàppale Ahmed Aïdara mu réussir. Bu réussir, ñun la réussir. Bu ñu xool déglu ñi xam ne ce sont des étrangers, ñoom rek ñoo bëgg a xëpp ci cere bi suuf. Mais bu ñu dëkkoon Géejawaay dafa yeewoo, di xam ne ñun Suñu intérêt moo ñu gën a intéressé. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, musal ñu ci seytaane ak lépp lu ànd ak seytaane. Képp ko taxaw daal pour Guédiawaye jëm kanam, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dimbali ci fépp fu mu yëngatu. Amen. Yàlla nañ Yàlla jàppale. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.